Bestie, man la démb xale bu jigéen bi te man la maa doon sokkante ak sama jëkkëru sœur bi.
Waaw, sa jëkkëru cousine bi, waaw.
My bestie. La illa my bestie, démb si guddi kër gi da doon toj.
Lu xew?
My bestie daal, xam nga maa ngi naan sama sœur bi fan yi dafa fas kanamam di ma yemale. Yaa ngi dégg jëkkër
Xarit, doo dindi sama voix boobu nag ah.
My bestie.
Yow sa kaa mun na danser nii nga ñuy bàyyi ñuy répété noonu rek mel ni ay rajo yi amul on. Ah déedéet waay.
My bestie, du moo tax sama gémmiñ nii de.
Ah waaye bu dindi sama voix bi, waa ñëwal.
Leer na, leer na.
Mère ba.
Damaa tas sa leer na la lu may wax ni damaa tas sama gémmiñ bi laa.
Waaw, say rek moom de daa bañ ko xàmmee yaa yeey nag, ñëwal waa.
My bestie daal, ndekete woo jëkkër ji sama sœur bi laa la wax ba ndekete moom ak xaritu jëkkëram dañuy génn. La ilaha illallah.
Yowee yowee yowee, déedéet déedéet, luy li Dégguñu li ngay wax xarit, ñun ñoo déggul, man comprendre ma.
Barki. Ma ne la.
Waa.
Yaa ngi dégg, ma ne ndekete sama sœur bi ak xaritu jëkkëram, jëkkër ji xam na loolu noonu. Léegi moom arme la doon xaar, nee da doon xaar ba doom ji wax loolu noonu rek, moom tam mu génnee si arme. Léegi démb si guddi man maa tëdd, yow maay bes, ma jékki-jékki rek xale bu jigéen bi naan bu soobee Yàlla dinaa ko rey. Sama sœur bi moo wax loolu, bu soobee Yàlla dinaa ko rey. Sama léegi jëkkër ji na ko: yow kan ngay rey? Yow loo xamante ne yow li nga teg fi mu ngi nii leer nañ, boo waxee mu wax sa bos. Mu ne man, mu ne daf may siwal man ak jëkkëram.
Waa mais ñun xamuñu lu ndaw si def, ñun dégguñu li nga wax ne ndaw si loolu la def.
Si ma naa des, xaaral ma woo coupé woowaat mu gën a leer, xaaral.
Kii de dina dee balaa kaa bi di jeex ndax bëggul ko xàmmee. Dafa mel ni dafa ne sœur bi, sœuram bi mooy génn ak meilleur ami wu jëkkër ji. Xam naa yemuñu ci génn kese nag, xam naa dañ nekk di laalante ba jëkkër ji bett ko. Léegi jëkkër ji nekkate xamoon na ko bu yàgg mais waxu ko woon dara. Jëkkër ji daal dafa fayu ci gàttal, jëkkër ji dafa fayu comme yaa tëddee sama meilleur ami, waa man tamit ma tëddee sa sœur. Waaw, mu fayu bee métti daal, mais 1-1 la daal ci gàttal su ma comprendre je pense après, parce que li muy wax dégguñu ko woon bu baax, dafa fatt gémmañ gi ndax kaa bi daa danse, bëggul ko xàmmee, yaa ngi comp. Mu ngi noonu nag, yaa ma gën a now, yaa ne dangay wootewaat, wootewaatal nooyul tuuti après nga ñëwaat. De ilaha illallah Muhammad Rasulillah Mamadou Kebe, yéen daal seen famille nii rek, ma ne ko nii rek. Ay waay, allo.
Maa des, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg waa.
Waaw kay, léegi nag sama sœur bi moom ak jëkkër ji ñoo nekkoon ci biir néeg bi. Léegi jëkkër ji ay xuloo yu tàng, ay xuloo yi góor ji ne ko boo waxee ma wax sa bos.
Waaw.
Góor gi génne ay preuve yëpp, dëkkate sama sœur gi jëkkër ji da doon fiyee téléphone bi lu yàgg na de. Yàgg na, nee na am na 2 mois yi nekkoon hôtel bi nekkul lépp lépp lépp.
Xaara xaara xarit, dégguñu la de.
Góor bi déedéet, lii bu ma xewee 2 mois la, nee na moom daf may siiwal, ndek xam na ko, ndeke doom ji wax na ko yaay ji. Xam nga yaa ngi ma ne moytu, ma ne sama sœur dafa changé kanamam.
Waaw.
Ndek man xaw ma lan la doon préparé, yow maay bi si kii waroon na maa rey si kër gii de. Parce que dinaa mu xam ne nee na soo nee na jëkkër ji dinaa ko rey moom. En fait moom doom ji wax na ko affaire bu métti ko, léegi mënatu ko muñ. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi démb si guddi ba ma la ko waxee, affaire bi démb si guddi la xew. Mu jékki-jékki du xuloog jëkkër ji, jëkkër ji ne ko boo waxee ma wax sa bos. May bés ci kër gi di man damaa tiit sax rek. Man rek man leeru moon ba xam sama sœur bi xam naa ba xam man maa ngi doon sëkk ak jëkkëram, mais man leeru ma woon, xam nga dama ragaloon rek. Ma ne ko waaye yow tamit diw, yow nit naka lay amee jëkkër di mu ne ma boo ma waxaatee rek dinaa nangam sa ndey, yow yaa ngi nga tëddee sama jëkkër nangam sangam, adduna bi yëpp dinañ ko yëg rek. Jëkkër ji tëll fee.
Leer na ma ne dañ koo bett. Moom nettali bi ci boppam ci xottu nen la toog di nettali kaa bi. Mën daal dinaa dee ci kaa bi, wóor na Yàlla. Allo, nettali bi metti na. Oui.
Ma bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ma bés dafa amoon benn cas bu ma la bëggoon a raconter.
Waa, lu xew?
Ma bés, man daal dama am sama benn xarit bu jigéen.
Comme par exemple man sama copain bi, cousin am la ku jigéen ko doon génnal, yaa ngi comprendre?
Mhm.
Léegi nag xale bu jigéen bi mu nekk ku góor ki ba Yàlla def mu ëmb, ku góor ki ëmbal ko.
Waaw.
Léegi ñu toog mu nekk ku góor ki moom dafa ëmb, fekk boo ku góor ki mu ngi fii, mu ngi Dakar fii, mais ku jigéen ki nekkul Dakar.
Xarit, yokkal voix bi tuuti. Cas bi kan la concerné? Sa cousine, sa sœur?
Sama xarit bu jigéen bi.
Sa xarit bu jigéen bi mooy génn ak kan nga ne?
Mooy génn ak sama cousin wu copain bi.
Waaw.
Waaw kay, léegi sama kooku noonu cousin wu ku ko ëmbal mu ngi Dakar, mu ñëw Dakar, mais ku jigéen ki nekkul Dakar, mu bàyyi ko foofu dëkk boobu mu nekk, moom mu ñëw Dakar.
Mhm.
Léegi ku jigéen ki woo ko ne ko dafa ëmb.
Waaw.
Léegi ku góor ki nee na nag moom bëggul kooku, donc moom mënul bàyyi ëmb boobu mu continuer, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi mu am ku mu waxtaan ba am benn garab bu mu ko jox, bu mu ko teg sootee, mu ne ko pour garab la nga koy naan day yàq ëmb bi, parce que jigéen moom tamit ragal na yaayam yëg ëmb bi, dégg nga?
Mhm.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax, ma chérie.
Waaw, léegi mu ñëw mu jox ko garab boobu mën naan ko. Léegi ku jigéen ki nee na moom ba mu naanee garab bi, mu doon sangu, ba muy sangu mu santi ne moom am na luy génn ci moom.
Waaw.
Nee na mu xëcc mu nekk xale bi, alors que xale bi commencé woon na formé wu, parce que salaatul faati mu teg ko si nana si coton yi ñu utiliser, mu foto ko envoyé ku góor, ku góor ki wan ñu ko. Man automatiquement dama sànni sama téléphone ma tiit.
Attends, attends, ma xarit, xarit, pause sax, li ngay wax doy na waar de. Kon moom ba ko ku góor ki, attends, xaaral, ku góor ki ba mu koy jox garab yi xamul woon ne pour yàq ëmb bi la?
Barki salaatul faati. Moom ku jigéen ki xamoon na ko, parce que moom d'accord na pour yàq ëmb, parce que moom nee na bëggul yaayam xam ko, parce que yaay ji commencé na ko soupçonné, naan ko yor temps yi dangaa lii, dangaa lii, lan la, lan moo la dal? Mu ne yaay ji moom dara dalu ko. Léegi ba mu si waxtaanee, ku góor ki ne ko man de am naa ku ma wax garab bi, kooku 50 000 la ma laaj pour jox ma garab bi. Léegi à la fin
Ñaata mois la amoon de grossesse?
Sûrement xale bi commencé woon na formé wu, mais man xaw ma ne ñaata mois lay toll, mais xale bi daal commencé woon na formé wu, mais kanam gi leerul, dara leerul. Boo ko xoolee dangay xam ne carrément lii formé wu na, parce que yaa ngi doon gis bopp genre.
Allahu akbar. Waa léegi?
Wóor mu teg ko si kii bi, photo ko, wan ko ku góor, nee na ma da doon sangu, affaire bi génn. Parce que Alxuraan maay bis.
Waa léegi fuñ mujjee?
Léegi moom instant yi ku góor gi ba loolu xewee ba pare, moom ba mu génnee affaire bi photo ko genre yooyu noonu, ba mu paree ku góor gi si la débarrassé wu si moom.
Mhm.
Ku góor gi mu ne moom bëggul ay problème, ñoom ñaar si relation ba tey foofu la yam, jeex na. Mu woo ma di may kalaame ku góor gi, mu ne ko man instant yi man damaa comprendre, moom ba tey xamul ne loolu noonu man gis naa ko. Moom dafa jàpp ne ku góor gi kese ko gis, alors ku góor gi war na ma ko. Affaire bi may bis ba tey su ma toogee dama day feeñ sama kanam bi, mënuma koo fàtte. Te war na def un an nii, un an ci ren, heure bii daaw la woon.
Moom mi yàq ëmb bi ñaataat la am?
Su ay 19, sama morom la, ay 19 ans lay am, 19 ans, amagul 20 ans daal. Na ba mu amee bag yàgg.
Man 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 daal xale yi, man je sais pas.
May bis ba tey affaire bi nu mu ko photowee deret yeeg yooyu ba tey jour ba dama sànni sama téléphone, dama tiit. Moo tax ma ne xaaral ma woo may bis woo ko.
Man daal xale yi, man ay 19 ans nga yàq ëmb, man di tranquille te dara dalu ko. Xale bi noonu la ko tuuree noonu, dara dalu ko?
Xale bi dara, man loolu laa, dara dalu ko, te moom dama hôpital ma ne si laa toog ma xalaat ma ne kii
Non, sa kii xarit bi laax dara dalu ko?
dara dalu ko. Léegi man après dama toog ma ne kii lii nii lii mun naan nii xamul lan la, maa du ko jur ay complication ëllëg mu dem ba war a am jëkkër bëgg a am doom mu toog ko, parce que lii mu naan xamul lan la, xamul lan la man tellement man affaire bi ma jaaxal.
Ba yéen jóomewu leen ci xale yi 19 ans.
Billaahi maay bés bi man da affaire bi problème la ma def ba tey mënuma fàtte image yooyu.
19 ans nga yàq ëmb ba pare, rien def comme si ce n'est rien fait.
Billaahi maay bés maa ngi wàcc.
Wàccal kay xarit, yow moom sàmmal sa bopp ngir Yàlla ak yonent bi nii.
Waaw, dem rek ëmb. Xamul. 19 ans la am, xamul. Ku koy conseiller? Kan moo koy conseiller rek ngir Yàlla? Xamul, dem na joxe boppam, xamul. Ëmbal nañ ko, ñëw nañ jox ko garab mu naan, xamul, yàq na ëmb bi parce que day ragal famille am gis na daa ëmb. Xamul de, du ci moom de, waajur yi la. Luy loolu yow? Ah, baax na daal. 19 ans nga yàq ëmb xale bi, kii mënoon na cee dee, naan garab rek xale ba tuur. Nga jël xale ba dem, fàtte naa kaa laaj lan la def xale bi. Loolu de laa ko fàttee laajte. Boobu moom rëcc na ma. Message ma ko, xam naa ne yaa ngi fii toog di seetaan. Wax ma ba xale bi ba mu yàqee ëmb bi ba xale bi génn noonu. Ndax nee nga xale bi commencé woon na formé wu et tout. Ngir Yàlla bind ma message nga wax ma nan la def xale bi. Parce que man bëgg naa xam nan la ko def, ba xam da koo suul wala da koo sànni wala xale bi kay dee na, waaye nañ ñu wax nan lañ ko def. Loolu tam jar naa laaj. Allo?
Allo.
Oui.
Bestie, ça va?
Ça va et toi, ma chérie? Dégguñu la de, fayal ventilo bi s'il te plaît.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Bestie, man daal dafa am sama benn sœur.
Waaw.
Léegi moom dañ ko trompé woon, mu am si benn doom. Léegi nag ba mu si amee doom, mais keneen la ko jiiñoon, papaay beneen doomam bi mu amoon.
Waaw.
Te fekk na kooku juru ko, keneen moo ko jur.
Attends, début bi dama ko raté de. Kooku kan la?
Sama sœur.
Lan la def nga ne?
Dafa njëkkoon a am doom.
Waaw.
Ak ki mu doon sëyal.
Waaw.
Léegi mu divorcé kooku noonu. Léegi mu amaat beneen doom. Mu ni ex jëkkëram bi moo ko jur.
Waaw.
Or que tel n'est pas le cas. Beneen faram moo jur doom bi.
Loolu nu mu demee noonu?
Léegi nag, ah, moo ñu jaaxal parce que ñun biñ ko xamee sax yàggul, te doomam boobu noonu léegi magum jëmm la parce que daaw la am BFEM. Léegi nag man bi ma ko yëgee après affaire bi nag daf ma commencé di ma perturber parce que damay bañ xale bi dem ba nekk mag découvrir lii wala comme genre lii xew si réew bi, dem di gisan am jëkkër wala am far boo xamante ne nii yéen a bokk baay wala dara.
Waaw.
Waaw, te moom ki mu amaloon doom noonu, moom kooku xam na ni moom moo jur xale bi, te kooku moom tamit liiwul, nanguwul lii daal. Te sama sœur bi moom da doon woo papaay doomam bi comme si que mu koy yónnee xaalis di ko wax comme doomam bi dafa feebar wala genre daal, te ñun yëguñu si woon dara. Léegi nag affaire yooyu nag moo ma commencé perturber parce que kooku sama yaay du ko ko doon tere, sama yaay moom xamul ni affaire bi demee.
Ah, léegi nag lan ngeen bëgg a def? Mais yéen moom, yéen nan ngeen xamee ne jëkkër ji juru ko?
Parce que moom téléphone am, man ak sama beneen sœur ñoo ko xam. Téléphone am lañu jël comme par hasard rek li ñuy wax tombé, dañu ko àbb téléphone am di xool ay photo, après message wu xale bu góor bi wàcc. Comme man moom damaa dañ kumpa, ma dugg seen discussion nag.
Waaw.
Waaw, léegi nag après nag si laa gis day lire seen message, di lire seen message ak di déglu seen audio. Après ma jël ko transféré ko sama beneen sœur bi. Mais ñun lii mënuñu ko wax sama yaay.
Te nga ne doom ji am na, mu ngi fan, université?
Non, non, daaw la am BFEM.
Kon kay mag la.
Mag la kay, du xale.
Kon cela veut dire ba ko copain bi di ëmbal mu ngi woon ci sëy bi.
Non, non, parce que boobu divorcé na, mais comme si que dafa wax ni waa ji bi ñuy divorcé dafa jël grossesse.
Ah, que ne ba mu koy fase boobu fekk na ëmb na daal. Moom laa kon kay moom laa la wax ne la kon ci sëy bi la nekkoon. Parce que sinon du ko doon mën a jiiñ jëkkër ji. Génnoon na ci sëy bi, mais dama ne ba muy tëdd ak waa ji kon. Wala dafa génn ci sëy bi doogay tëdd ak copain am doogay ëmb, parce que
Waaw, boobu moom génn na ci sëy bi ba pare. Moom daal def na ay manigansam daal, kenn comprendre.
Waa léegi yow lii loo ci bëgg a def?
Ah, moo ma jaaxal, moo tax ma lay laaj de.
Ah déet xarit, bul perturber xale bi.
Man kay mënuma ko ko wax, ndax loo mënul wax sa yaay mënoo ko wax doomu jàmbur.
Waaw, moom kay comme secret am la, ku nekk am nga sa secret boo xam ne bëggoo kenn yëg ko.
Yow mii di wax sax, peut-être, je dis bien peut-être, am na loo def loo xam ne bëggoo kenn yëg ko. Man mii di toog kazalika, am na lu ma def loo xam ne bëgguma àdduna. Waaw, mu ngi noonu nag, mu ngi noonu. Bii nag moom secret la. En plus yow kii boo ko suturaalul, kenn du ko suturaal, ndax sa sœur la.
Bien sûr.
Benn deret ngeen. Man sama propre sœur, ak lu mu mënti def, sama dul nekku ci. Sama sœur lay doon, te bu dama ne la bu rayoon nit sax, sama sœur lay doon. Dama koy taxawu jusqu'au bout, nëbbal ko ay secret. Waaw, foofu la réew mi toll.
Mais xam nga Moom bu nekkoon ni ñëwoon na confier wu si ñun, di nga mën a comprendre. Mais lii nii, ñaata yoon nga gis koo xam ne dalay wax ne la sama copain bi ndekete ñoo bokk papa, wala sama copain bi ndekete ñoo bokk yaay, wala kii ma takk nii may sëyal nii, man ak moom ñoo bokk papa.
En tout cas, ma chérie, jaajëfal nañ la, mais man moom je te conseille juste nga garder le secret. C'est pas évident, mais fais comme si de rien n'était, c'est tout.
Ok, merci.
Voilà, je t'en prie, ma chérie.